Mais ñi ba kañ? Ñi ameel nañ àq réew mi, ameel nañ àq askan bi. Bul sànni réew mi. Am réew nuñ koy sànnee? Boo koy sànni, koo koy sànni? Yow ko nit ñoo koo xam ne dafa ñëw taxaw ne man candidat la, mais askan wi dofuñ dofuñ. Ñoom bi fi Senghor nekk, Senghor di nekk, dafa doon organiser élection. Abdou Diouf dafa doon organiser élection. Abdoulaye dafa doon organiser élection. Abdoulaye Wade mii, bi ñu demee ba sonn ci Abdou Diouf, bëggatuñ ko fee gis. Am na fi 19 ans yoo xam ne ndaw ñi gisuñ seen bopp ci kii bi. Nga foog ne Abdou Diouf koo ko sanctionné? Jeunesse bi, jeunes yi ko sanctionné. Biñ ko sanctionné, bi ñuy fal Abdoulaye Wade mii, dañoo amoon ci moom yaakaar. Abdoulaye Wade mii, bi mu defee ñaari mandat, ne dafa bëgg a def troisième mandat, askan wi taxaw na ko la. Mais askan wu mature la ñu am, ñu ñor ñoo fi nekk. Gis nga élection 2024 yi, buñ jàppee date bi ba ñu war a dem, askan wi ñooy tànn. Bu ñu ta waaw, askan wi nag ñoom ki leen doy, discours am doy leen, parcours am doy leen, programme am doy leen, ñu yëkkati réew mi teg ko ci loxo. Askan woo dañoo sànni seen réew, ah, dañ ko sànni, sànni wuñ ko. Xanaa kon biñ koy jox ba Macky Sall, dañ ko sànni. Pourtant yii ñuy wax nii, Abdoulaye Wade moom la doon wax Macky Sall. Est-ce que ñun en 2012, ñun bi ñuy jàppale fii Abdoulaye Wade, bi ñuy jàppale fii Abdou Diouf, Macky Sall la bëgg a wax, bi ñu koy jàppale en 2012 fii, est-ce que Abdoulaye Wade mi taxul woon ne kii, ah, ci diggante deux tours yi de campagne électorale boobu dox ci diggante deux tours yi, est-ce que moom taxul fii ne bu ngeen ko falee, salaire yi sax du ko fay? Pourtant ci biir Benno Bokk Yaakaar, ci biir kaawu Abdoulaye Wade, PDS, da nga doon dégg ñuy wax ne Macky Sall mënta sax yilif kër ba yilif am réew. Mais est-ce que loolu tax na askan wi diglu ko? Digluwuñ loolu. Teewul dañoo yëkkati réew mi jox ko ko. Bañ ko ko joxee, def na kem kattan. Waaye léegi est-ce que ñoom war nañoo toogaat fii di ñu wax naan waru leen ko jox ma Samba, waru leen ko jox ma dem? Ñoom ñoo ñu gën a ñor ñun. Est-ce que ñoom ñoo ñu gën a ñor? Gënuñoo ñor askan wi. Askan wi leen gën a ñor foofu. Gis nga politiciens yi dañoo xamul sax li xew. Askan wi dem nañ bàyyi leen, ñoo leen gën a ñor fuuf, gën leen a xam li xew. Réew mi nañ ko teg ci loxol askan wi. Duñ ko sànni ci àll, duñ ko sànni ci géej, duñ ko sànni ci jaww ji. Ci loxol askan wi lañ koy teg. Bu élection jotee, ñoom ñooy dem ci urne yi, ñooy seet ki leen soob, ñu tànn ko, jël réew mi teg ci loxo. Lii la ñu war a def.
Digg naa la nga jëfandikoo baatu sélection ay yoon.
Waaw.
Kon na nga jàpp ne président Macky Sall daa am ñu mu bëggoon ñu bokk ci élection yi, bokkuñu ci. Ba noppi am ñoo xam dañoo bokk te bëggutoon ñu bokk.
Waaw, mais loolu Sénégalais yëpp ci d'accord. Gis nga élection yi ñuy wax nii, man jàpp naa sax dëgg-dëgg problème mu Karim Wade bi posé wul dëgg-dëgg ba tax ñu ne ñoom moo tax ñu fomm élection yi. Xëy na ñoom yëkkati nañ. Gis nga, bu fekkoon ne tey Pastef ak lu ko jege bokkuñ ci élection yi, moom mu jàpp ne dès le premier tour candidat mën na koo gagné, moom Macky Sall bii, bu fekkoon ne wóor ne ko ne candidat mën naa gagné élection yi dès le premier tour, wallahi lazi laa ilaaha xayru, du fomm élection yi. Ak lu waa PDS mën a wax nag laa wax, luñ mën a tuumaal juge yi, du fomm élection yi. Kaay ma jox la ci misaal. En 2012, 2022, man maa ngi jaawale date yi rek. 2022, élection législative yi, waa Yewwi Askan Wi, est-ce que seen liste titulaire bi amul woon problème ba ñu invalider ko, ne léegi liste professionnelle bi mooy mën a jàll? Xool, gis nga Yewwi Askan Wi dugal nañ bopp, dugal tànk, manifester, defi conférence de presse, defi marche, lu ne dugg nañ ci. Macky Sall dafa jàpp fam jàpp, taxaw nag tëkku leen ne leen mënu leen wax ba élection du fi am te mag yéena te na nga ko waxee na ko defee. Dafa forcer élection yi am, te ñoom dañ ne woon léegi seen liste bi ñu num tuddati, te boobu Ousmane Sonko bii tey moo nekkoon tête de liste bi, am déet? Dañoo invalider seen liste titulaire. Mais nga yaakaar ne élection yi moom bu defee ay sondage am, moom Macky Sall bu defoon ay sondage am, mu wóor ne ko ne day jàll, candidat am day jàll dès le premier tour, amul ma Samba wala ma Demba, amul benn nit ci kaw suuf bu ko mën a taxaw fomm élection yi. Dañoo xool xam ne élection yi daal, buñ ci demee ci façon bii, mbett dana leen jóge kaw, parce que def nañ seeni sondage, askan wi it gis nañ détermination bi ñu amee, préparation bi ñu préparé élection yi ak ni ñu taxawee temm ci sanctionné waa Benno Bokk Yaakaar. Lii dong moo tax ñu fomm élection yi, mooy candidat wu Pastef.
Biñ bëggul woon mu bokk, bokk na. Am na yeneen i nit yu jege Ousmane Sonko yoo xam ne bëgguñu woon ñu bokk, bokk nañ. Su ko defee nag kon danañ wut ay prétexte mën a jafandu ci li waa PDS tuubaal juge yi, ñu mën cee jafandu ngir fomm élection yi. Lii doo ko tax ñu fomm ko. Te loolu askan wépp xam nañ ko. Macky Sall bu jëm ci élection te man koo gañe ko, kenn mënu koo fommlu.
Mais dialogue bi lu ñu mën di wax am na, président Macky Sall woote na 2 fan ci Diamniadio, ñu toog waxtaan. La fa tukkee nag daa mel ne ñu waxtaan dañ ko wax ne président Macky Sall na jàpp élection yi le 2 juin. Ñu ngi koy déglu nag moom, ndax ci loolu lay sukkandiku pour jël décret ne 2 juin la wala lu muy def. Waaye date boobu nga xam ne ñi doon dialogue jox nañ ko ko, yow noo ko jàngate?
Xam nga, gis nga am réew, boo ko jiitee da ngay fexe yow ci sa bopp, yow mi jiite askan wi nga xam ne yaa war a nekk premier exemple, da ngaa war bay fexe di joxe bon exemple. Loolu mooy tax askan wi ñëpp mën la caa roy. Gis nga sa borom kër sax ci biir këram, waxuma la nga jiital tooyum réew de, nga xam ne ay millions nga jiite, mais borom kër ci biir këram rek, bu toogee ci biir njabootam te du joxe bon exemple, njaboot gi duñ baax. C'est-à-dire yow mi nekk ci biir kër gi, njaboote njaboot gi, da ngaa war a mat royuwaay. Su ko defee askan wi ñi nga jiite ci sa biir kër gi, ñoom di xool ci yow. Booy wàcc yoon nag, yow borom kër gi, boo dee wàcc yoon, njaboot gi di ko gis, boo liggéey bu njaboot gi wàccee yoon, loo leen wax? Xam nga président Macky Sall ci li mu war a góorgóorlu mooy respecter yoon. Te moom pourtant waxtu wu nekk ci ay kàddoom da ngay dégg ñun askan wi mu duñu respecté loo yoon. Waaw, léegi lan moo tax Conseil constitutionnel taxaw désigner ay candidats, ñu nekk 20 wala xaw ma 21?
19.
Di wala non, te bu njëkk ba sax ba ci Karim Wade bokkee nga xam 21 la ñu woon, ñu génne Karim Wade muy 20.
21 la ñu woon, waaw.
Ginnaaw bi lañ génne waat beneen jigéen ne moom it dafa am nationalité française wala dafa am double nationalité, ñu génne ko. Kon mu nekk 19. Waaw, léegi yow yaa xayti, ñoom ñooy arbitre bi, désigné nañ, nee nañ ñii ñoo war a dem élection. Pourtant candidat recalé yi, ba ñu demee bañ ko bindee lettre di naqarlu invalidé gi ñu invalidé seen candidat, ba mu leen dajalee ca palais de la République, lu mu leen waxoon? Diglu na leen de, mais ba mu leen digloo ba noppi dafa ne leen nag wax dëgg Yàlla, xanaa yëf yi ñu xoolaat ko, waaye fii nu toll moom kenn mënatu ci dara, ndax Conseil constitutionnel noppi na, te fi ne kenn mënatut a, maanaam moom bu xasee jël décision, kenn mënatu ca dara. Pourtant loolu leen waxoon. Ñoom it ñu dem, ñu jóg dem jàpp ci Yàlla. Ca booba nga daal di gis kenn ku ci nekk daal di seet ci candidat yi ko mën a àndal. Waaw, nga daal di xëy xët baatub Conseil constitutionnel boobu, nga xëtt ko ca si coobare bopp ne daal fomm naa élection yi. Waaw, benn ñu jàll ci loolu. Te bi muy fomm élection yi dane dégg naa nit ñi nee nañ. Kon lu dara ci lu leer amagut. Dégg naa nit ñi nee nañ coow li bari na, kon fomm naa élection yi. Ñu daal di dem ca loolu, nga yóbbu say député ñu nekk Assemblée nationale di fa wote ay proposition de loi. Waaw kay, ca moment boobu candidat yi nga xam ne ñoom candidat yi officiel lañ, ñoom dem nañ def seen recours, yóbbu ko Conseil constitutionnel. Bi mu ko càmbaree ba pare, est-ce que bindaatuñ président de la République ne ko loi bi indil ngeen ñu ko, waaye d'accorduñ ci, li ñu bëgg mooy nga jàpp élection yi dans les meilleurs délais? Du loolu lañ ko wax? Nga ne da ngay woote dialogue. Léegi kon conseil bi lan la fiy jariñ? Dañ ko war a wax moom mu respecté leen. Dafa war a dañu Conseil constitutionnel dañ leen war a jox respect, li ñuy décider ñu di ci ànd. Amul lenn lu fi jar fomm ay élection ay 2 juin yooyu yëpp ay caaxaan la. Gis nga après 2 avril doonatul président wu benn Sénégalais ci réew mi. Loolu moom bay boobu xam ko. Après 2 avril doonatul président wu benn Sénégalais ci réew mi, parce que ñun ñoo ko faloon, 5 ans lañ ko joxoon.
Keroog bis biñ ko joxee lenge yi, bu bis bi dellu siwaatee ci 2024 bi, ci la mandat di jeex. Élection yi nag, bu ñu ko jàppoon fi ñu ngi bientôt la ñu war a dugg mois de mars. Mois de mars. Mais fi ne 10 jours donc doy na ci campagne électorale, 10 jours. Xamul tax. Bon, gën jaa bari bokkoon 2 semaines, gën jaa bari bokkoon 2 semaines, muy 15 jours. Fi ne mënoon nañoo fexe ba fii ak lu tegu ci 15 mars rek ñu jàpp ko ab dimanche. Dimanche bu tegee ci 15 mars rek ñu jàpp ko ci. Te élection yi moom, man yaakaar naa ne bu jàmm rek xewee, ah, yaakaar naa des fu nekk di wax ay deuxième tour de. Yii ñii dañ leen a yàkkamti, ñii nii ñii askan wi dañ leen a yàkkamti. Duñ doy sax.
Mais sëñ bi, datu 2 juin bi tamit bëgg naa ñu taxaw ci, ndax bi mu leen dégloo ñoom, liñ ne moo tax ñu proposé 2 juin bi bokk na ci koor gi, wax ay ziar bu daaka, wax yeneen ak yeneen yoo xam ne dañu jàpp ne événement la yu war a am ci réew mi, ñu jàpp ne loolu mën a ànd, mënta ànd ak élection.
Man daal fii nekk nañ ci préparation màggal, ñu organiser fi élection. Nekk nañ ci préparation tabaski, ñu organiser fi élection. Fii amul benn événement bu fi nekk boo xam ne mos naa tax ñu jub ay élection, ñu ne nañ fomm élection yi parce que événement sàngam mu sam de. Organiser nañ fi ay élection depuis 60 ba léegi ni ñu ngi organiser fii ci réew mi ay élection. Dama ne élection bu ci nekk daana ñëw di dajeek ay nu mu tuddati, ay événement ci suñu événement diine yi, mais mosuñoo fomm benn élection. Gis nga, bala ñu um koor mën nañoo voté. Waaw, ci lu ñu nekk nii.
Ci février.
Mais même sax nañ voté ci biir koor gi, lu muy wàññi? Nañ voté ci biir koor gi, lu muy wàññi? Xoolal, gis nga, jalgati yoon moo du dëgg. Gis nga lii, man damaa jàpp ne waruñu koo yombal. Gis nga, Macky Sall waruñu woon toog fii di ko wutal ay porte de sortie. Xoolal, gis nga, ëllëg yeneen président dañ fiy ñëw. Gis nga lii nii, bu askan wi toogee, ñun ñëpp ànd ci rek, jàpp ne lu légal la, lu normal la, ñu ànd ceeg moom. Ëllëg ku ñu fi fal nu la neex ngay doxe, te réew warut a doxe noonu. Yoon bi ñu leen fiy teg ngir ñuy tracé fu nit ñi di jaar lañ. Waruñoo toog nag ñun saa su yoon tracé ba pare, ñun ñu seet suñ bëgg bakkan, bëgg-bëgg bakkan, def seet li ñu neex ñu def ko. Loolu warut a nekk. Yoon ñëpp la fi nekkal, pour ñëpp la. Amul kenn koo xam ne da ngaa war a gudd ba di ko tëb, mbaa ngay gàtt ba di ko duruwul. Ñëpp la fi nekkal. Man dal ci sama gisinu bopp, man foog naa ne waruñ koo may benn yombal. Ñun ñëpp daal ci li ñu war a maase mooy fii ak 2 avril moom nag ñu organiser suñu élection. Man jàpp naa ne ñun ñëpp ci loolu la ñu war a maase.
Waaye ñi ngi dégluwaat Conseil constitutionnel tey ji, buñ demoon, buñ delluwaatoon ci moom tamit, mu xam leen ne balaa 2 avril élection dañ ko war a organiser. Loolu de xanaa lañ doon wax crise institutionnelle fan day egsi.
Ndax lan?
Ah, président Macky Sall moom institution la.
Waaw.
Conseil constitutionnel tamit institution la.
Waaw.
Kon day mel ne ñoom ñaar jubóotuñu.
Waaw, mais ñaar ñi jubóowul fi mu ne nii di xuloo, da ngay xool ki ci tooñ. Est-ce que xam nga ne moom Conseil constitutionnel moom toujours moom mi ngi woon ci logique am, mi ngi woon ci logique am di, parce que date élection yi jàpp nañ ko. Bi ñu waree joxe fiche parrainage yi, jox nañ ko candidat yi, appal nañ leen, jox nañ leen app, ne leen app sàngam bu ngeen ci jotee na ngeen ñëw indil ñu parrainage yi. Ba app boobee di jot, candidat yëpp indi nañ seen i parrainage. Conseil bi tànn na, du dëgg? Bi ñu tànnee, càmbar, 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 nee na ñee dem. Kenn ku ci nekk yeneen pièces yi ñu soxla yëpp laaj nañ la ko, indi nga ko, indi nga caution. Léegi càmbar nañ, nee na ñi ñoo war a dem. Kooku mi ngi ci logique am. Mais yow mi xëy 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 na ko lii nga tànn nii, daj naa ko sànni ca àll ba, yaa nekkul ci sa logique. Kon Macky Sall mooy bàyyi logique am moom dem fekki leen, parce que ñoom ci seen logique lañ nekk de. Ba waa député yi Yewwi Askan Wi dellu siwaatee it def seen recours, ñoom waxaat nañ président de la République ne ko jàppal date élection yi. Est-ce que ba ko conseil bi waxee lool rek, bu fekkoon ne booba la daal di génn fa saasa daal di jàpp date élection yi, est-ce que kon heure bi nekkuñ sax di ci préparation, ñu naan suba ak ginnaaw suba la ñu war a kii, wala heure bi sax fekk ñu def suñu élection ba noppi? Mais dañ ko wax mu lànk, toog ne damay jàpp date dialogue. Jàppal date élection, yow nga jàpp date dialogue.